Ah, loolu nag di moom leneen la lu dul daara ji moom. Waaw, ndeysaan, mais c'est bien quand même, c'est bien. Fa tabarakallahu, rafet na te jaar na yoon. Waaw, Yàlla Yàlla fay leen, Yàlla barkeelal leen te ngeen taxaw. Gis nga bi Kumba Gawlo Sekk waye wayam boobu mu ma way, ñi sant si dafa am ñu daje ni nañu wut pexe ci moom, wut lu ko dal ba ñépp jàpp ne way bi mu way moo tax loolu dal ko. Waaw, ma di la yëgal ni nag yow Abu Bakr ñu ngi ci say tànk. Waaw, ndax ñoom ku ma laal la ñuy bañ, waaye nag insha Allahu xam naa dinañu dem ci seen bàmmeel layoo ko sax nag. Waaw, waaye am na lu nga xam ni mënuñu ko dindi ci àdduna bi, mënuñu ko dindi, ndax Yàlla ko def te Yàlla lu mu dindiwul kenn du ko dindi. Waaw, bu ko defee ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm bu baax a baax, surtout nag wax dëgg Yàlla, ah, Cheikh Bara def di nit ku ma naw. Waaw, sama mbokk ma leen ndeysaan, prof Sëriñ Babacar daf may wax toujours ni ma sëñ Moustapha, man ko mu ni ma Cheikh Bara il est tellement pertinent. Waaw, mu ni ma boo discuter ak moom da ngay xam ne xalaat yi mu am, mu ni ma Sénégal xamuñu nit. Waaw, mu ne waaye man tabaarakallahu discuter nag moom ay yoon, waaye il est tellement pertinent, dama ko mujj a sopp sax ndax tabaarakallahu xalaat yi muy génne. Waaw, ma defa ne loolu nag ñim ko bokkal bare nañu, ndax ñi fi bëgg dëgg moom kenn xamul nuñu toll. Waaw, kon nag xam naa baat yooyu la ñu bëggoon dolli ko rek. Am na nuyuwaat Oustaz Alioune Sall, maa ngi koy gis ndeysaan di ko yërëm, ñu ngi koy buux ca burdu ba. Waaw, di ko buux ndeysaan ak tàngaay ba, te xamul yooyu ndeysaan. Ma ne ko baax na ci, ndax boo demee safara, boo fa jógee, boo demee aljanna, ci nga xamee aljanna nu mu toll. Waaw, ah, mu bal ma ak ndeysaan, nit ku baax waay Oustaz Alioune Sall, fa tabarakallah. Ñoom ñëpp man dama leen di admirer ndax seen franchise ak xamuñu lu dul dëgg. Waaw, lu dul dëgg duñ ca dugg. Waaw, moo tax rek nag man ma admirer leen, bëgg it fu ñu nekk rek ñu nekk fa ak ñoom incha Allah. Kon nag loolu moo nekkoon kàddu yi. Na ku ne jàng fatiha, ku ne jàng salaatul fatiha, ñu def ko hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ñaanalante. Waaye bala ñuy ñaan, comme noonu ma koy waxe woon, sama mbokk bopp bi man mii maa ko wax mu ñëw. Waaw, mu di mbokk mi Alioune Dia. Xëy na ñu ca bari am na ñu ko miin, mais am na ñu ko miinagul. Te li tax ma wax ko mu ñëw, bu subaa dinaa leen ko leeralal incha Allah. Waaw, nit ku nekk ca Nations Unies la wala mas di liggéeye Nations Unies, di ko tànn di ko yóbbu ci gouvernement yi nekk Afrique, nga xam ne xam na seen situation, muy essayer di leen jéem a dimbale pour ñuy redresser seeni situation. Waaw, ma am lu ma xalaat nag wax ko mu ñëw wuyu ma. Waaw, dafa waroon dem Nations Unies sax pour rapport yu mu waroon déposer, waaye mu ni comme soxla naa ko rek mu bàyyi yëpp daal di ñëw Sénégal fekk ci gàmmu gi. Waaw, moom Alioune Dia, ma boole ko ak Cheikh Mbeng, wa tabarakallahu, mu di ko wettali ñoom imam Moussa Gueye, ñoom imam Cheikh Niang. Waaw, wa tabarakallahu ak Wahab Sakho. Ah, sama mbokkum bopp mi nag moom Alpha Diop. Waaw, dama koy tooñ bis bu nekk. Waaw, waaye ne woon naa ko dinaa ko booleeg yaay incha allah. Waaw, fa tabarakallahu, mu am taxawaay di coordonné wàllu soxna si, wàllu daayira ba, la mu ca mën a def yëpp mu di ko def. Kon nag loolu dinaa ko wax nit ñi dégg ko. Wala ceeg sama mbokk waa Casamance yi, moom moo nekk sama digganteeg ñoom, di leen toppatoo, di leen bàyyi xel. Ñoom it lu ñu soxla wala ñu am ko ci xalaat, ñu wax ko ko, mu wax ma ko. Mu mel ni tabaarakallahu Moussa, dañu wax ni soxnaam dafa am doom bu góor, mu tudde ma doom ba. Kon nag bay boo ngeen jàpp ne am ngeen benn mustarshid foofa ca Casamance. Waaw, ndeysaan, yal na Yàlla def ko mag te Yàlla barkeel ko, barkeel ñi tolloog moom ñëpp nag, te Yàlla defal ñëpp sutura, defal ñëpp tawfiq. Ñu jàng fatiha bi, jàng salaatul fatihi, ñu ñaanalante ba suba. Ngeen bal ma, dama xaw a soj tey, looloo tax sax ma dagg yëf yi. Waaw, xëy na bu subaa nag ba ñu may ma ngeer tuuti. Waaw, ma jël ngeer bi, xam naa mën naa am dina xaw a dindi affaire yi tuuti. Bu ko defee nag ñu soog a waxtaan incha allah. Soxna yaa ngi ree rek. Waaw.